Ci aljanna fu ko soob mu dem. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na toog ak saxaaba yi di waxtaan ba jikki rek mu ne dënn toog, waxatul, ne tekk, ne tekk, ne tekk, ba jikki mu ne saxaaba yi: Jaafar moo fi jaaroon doon leen nuyu. Waaw, loolu itam miracle bu yéeme la diggante Sayyiduna Muhammad ak Jaafar moom nga xam ne ñu ngi ko rey ci xare mu utata. Noonu ci jàkka ja la leen yonent bi waxaate ne leen gannaaw Jaafar, Abdullah ibnu Rawaxa moom itam jël na drapeau ba, jël na drapeau ba, moom itam rey nanu ko. Kon ñaanal leen ko Yàlla. Nee na saxaaba yi daal di koy ñaanal Yàlla, yonent bi julli ci moom, moom itam mu daal di leen wax ne leen moom itam mu nga aljanna. Foofu nag la leen xamale ne leen nag Xaalid ibnul Walid jël na drapeau ba, waaye te bokkul woon ci ñetti umara yi nga xam ne jiital naa leen. Kon nag moo jël responsabilité am nekk amir, wante nag maa ngi leen di yëgal ne jaasi la ci jaasi Yàlla yi. Xaalid ibnul Walid moomu moo dékku yéeféer ya di 200,000 soldaar, moo leen dékku xeex ak ñoom ba tabarakallahu na mu dellusee. Ñii ne neen ndam demul, ndam dikkul, wante ndam kay dikk na ci jullit ñi, ndax bu ñu seetee li dee ci yéeféer yi kenn xamul nu mu toll, te lim bu néew moo dee ci jullit ñi. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbaaxam nga ak na mu ko daan doxale, ba mu génnee ca jàkka ja dafa ñëw ci kër Jaafar ibnu Abi Talib, ndax moom noonu la ko mas daan doxale. Bu masaan a jóge ci xare, day dem ci këru jigéen ñi nga xam ne ñàkk nañu seen jëkkër ak jirim ya nga xam ne ñàkk nañu seeni baay, mu dem ci seeni kër jaale leen, defal leen waxtaan ak ñoom. Ñu jële ci Asmaa bintu Umays mi nga xam ne moom la Jaafar ibnu Abi Talib doon denc. Asmaa bintu Umays mi ak Salma bintu Umays mi Hamzatu ibnu Abdul Muttalib doon denc, ñoom ñaar ñoo bokk, ay sœur lañu. Salma bintu Umays moom la Hamzatu ibnu Abdul Muttalib doon denc, jàmbaari Uhud. Asmaa bintu Umays moom la Jaafar ibnu Abi Talib doon denc, jàmbaari Mu'tata. Kon ñaari jàmbaara ngoog yoo xamante ni seeni soxna ñoo bokk. Asmaa bintu Umays mi nga xam ne moom la Jaafar doon denc nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dugg ci sama kër. Nee na bis boobu ci la sama jëkkër faatoo ca Mu'tata. Nee na mu ngi ñëw, saxaaba yi ànd ak moom. Nee na bi ma ñëwee mu ne ma: "Indil ma xale yi." Nee na ma dajale xale yi yépp indi leen ci kanamam. Nee na mu fóon leen, ku ne mu fóon la. Nee na bi mu leen fóonee ba xale yi daj, nee na mu daldi jooy. Nee na ba sikkimam ba tooy xépp. Nee na ma ne ko: "Yaa Rasulallah, bi abi anta wa ummi, ma yubkiik? Abalagaka an Jaafar shay?" Qaala: "Naam, usibu hada al yawm." Nee na man Asmaau bintu Umays ma ne ko: "Yow yonent Yàlla bi, waat naa ci sama ndey ak sama baay, maa ngi lay laaj lan moo la jooyloo, lu tax sa rongoñ tuuru ba sa sikkim bu tedd bi tooy? Ndax da nga dégg ci sama jëkkër dara?" Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Waaw waaw, ndax ñoom ñi ma faloon ñépp def leen ay amir faatu nanu." Foofu nag Asmaa bintu Umays nee na xàmmeetuma asamaan ak suuf ndax jaaxle. Nee na ma daldi yuuxu. Nee na jigéen ñépp nee na wër ma, nee na di ma jooyle sama jëkkër jooju, sama jëkkër ju baax jooju nga xam ne.
Leer na mën ne jullit piir la, ndax jikkoom yu sell te kawe, jikkoom ju tedd, tabarakallahu. Nee na foofu nag laa dégg, nee na kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu may waar naan ma: yaa Asmaau, la taquli hajran wala tadribi xadda. Mu ne ma: yow Asma, ragalal Yàlla, bul wax mukk wax ju ëpp, ndax jëkkër nga ñàkk, ñàkkuloo Yàlla. Comme Yàllaa ngi fi nag, dana la wuutu ci sa jëkkër. Kon nag bul wax mukk wax mu jéggi dayo. Woy fu ma jëm, torox naak yooyu yépp, ku gëmul Yàllaa koy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon daan na artu jigéen ñi ak jooykat yi ci dëj yi, di leen wax ne xaabaabal ci wax nag dafay jur bàkkaar, jooy yu rëy yi itam day jur mbugal ci aji dem ji. Waaw, jooy yu rëy yi, jooy di yuuxu, di dóor sa bopp ci suuf, xaweeku, bàyyi sa kawar bu dee jigéen, sànneeku ci suuf yépp, loolu duma lay nekk ci aji dem ji. Kon nag ñàkk ba pare teg fitna ki nga ñàkk, loolu jaaduwul. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: laa taquli hajra. Mu ne ko bul bebent, bul wax loo xamante ni ëllëg Yàlla dana la ci duma wala mu ci duma sa jëkkër. Mu ne ko itam: wala tadribi xadda, bul mbéj sa bopp, bul sànneeku ci suuf. Am nga nag sañ-sañu mettitlu, sa rongoñ mën naa tuuru, waayante nag bul yëkkat, bul yuuxu, bul wax wax bu débordé. Nee na foofu nag la ñaanale Jaafar, ñaanal ñamu àndal daanu ca xare ba. Nee na ci la génn nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem ci ay soxnaam ne leen: laa taxfalu an ali Jaafar an tasna'u lahum taama fa innahum qad shagalu bi amri saaxibihim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci soxnaam yi ne leen: tey nag waa kër Jaafar duñu mën a togg, kon nag togg leen ay ñam yët leen. Foofu la sunna bi commencé ci dëj, ñuy togg ay ñam, nit ñi tabarakallahu ku ñëw jaal si rekk mën caa lekk. Wante li ciy sunna bokkut ak niñ koy doxale, ndax ki am dëj moom warul togg, ay dëkkandoom ak i mbokkam ñoo war a togg indi ca dëj ba. Su ko defee ñiy jaal si mën caa lekk, njaboot ga nga xamante ni ñoo ñàkk itam mën caa lekk, ndax ñoom naqaraku tiis mooy tax duñu tala togg. Waaw, su ko defee nag mbokk yeeg dëkkandoo yi nga xam ne tabaarakallaahu ñoo nekk ak ñoom, ñoo mën a bokk ak ñoom naqar wi, dimbale leen loolu, togg indil leen. Moo tax yonent bi dem këram wax soxnaam yi ne leen: togg leen ngeen yóbbul waa kër Jaafar, parce que taluñu tey togg añ, ñu ngi yittewoo seen mbiru tabaarkalla jëkkër jooju dem ak seen baay bu baax boobu dem. Kon loolu moo di sunna bi. Ba mu fa jógee itam moom Seydina Muhammad dem na ci doomam ju tedd jooju ñuy wax Fatimatu Zahra. Bi mu ñëwee mu wax ko li xew, Sayyidatuna Fatima moom itam daldi jooy baayam ba ne: waa amma, woo naa sama baay tëx, man de ñàkk naa ko baax, ñàkk naa ko tedd, ñàkk naa wéttal. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waxee ne: ala mithli Jaafar, ala mithli Jaafar fal tabkil bawaaki. Mu ne jooykat yi nag sañ nañoo jooy ku mel ni Jaafar, ndax ku baaxee ni Jaafar nag jar naa jooy. Waaye nag jooy yi na dëppoog ni ko lislaam bëggee, te moo dina rongoñ tuuru, waaye bu ñu dégg nag làmmiñ wu débordé tabarkàlla, wala yaram wu ñu sànni ci suuf, wala ay lex yu ñuy mbéj, yooyu yépp ñi gëmul Yàlla koy def. Sayyidatuna Fatima jooy na bàyyi tëxam, jooy ba dëppoog lislaam. Yonent bi ne ko yey na nag ñu jooy ko mel ni Jaafar. Mu daal di koy digal ne ko nag na nga togg ñam yóbbu ca kër ga, ndax njaboot ga ñoom itam talu ñoo togg ñam tey. Mu mel ni Wa hada altaamu alladi jucila li ali Jaafar radiallahu anhu huwa aslu taami taadiya wa tusammihi al arab alwadima. Ñu ne ñam wi nga xam ne nag moom la yonent bi digle pour ñu togg ko yóbbu ko ca kër Jaafar, nee na moo di cosaanu ñamu njaal. Arab yi nag ñu ngi ko tuddee alwadima, alwadima la ko arab yi tuddee. Mu mel ni loolu baax la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu toog ca dëj ba ca kër ga, nee na toog ak njaboot ga nag pour wettili leen, waar gone ya ak jigéen ña, ñu togg fa añ, togg fa reer. Waaw, noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def. Wante ñett ñooñu nga xam ne yonent bi ñàkk na leen ci xare Mu'tata, mësuta dañ di leen fàttaliku. Waaw, am na xar lool ci seenug dem. Zayd ibnul Xaaritha, waaw, Jaafar ibnu Abi Talib, Abdullah ibnu Rawax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul dañ di leen fàttaliku. Fu mu leen fàttalikoo rek, tabarkalla, am lu ko naqari lool, ndax ni mu leen bëggee woon ak ni ñu sore woon ci xolam. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu jiitu xare bi di départ, général bi ñuy wax Abdullah ibnu Rawaha am na lu mu waxoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa wax yonent bi ne ko: "Murni bi shay'in ahfazuhu ank." Mu ne ko: "Sang bi, maa ngi lay ñaan, balaa ñoo départ pour dem ci xare bi, nga digal ma loo xam ne danaa ko taqoo di ko def." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Innaka qaadimun gadan balada, innaka qaadimun gadan baladan assujudu fihi qalil, fa akthiri sujud." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Maa ngi lay dénk, yow Abdullah ibnu Rawaha, comme danga ma ñaan pour ma dénk la loo mën a jëriñoo, digal la loo mën a jëfe, maa ngi lay dénk di la digal ne la ëllëg yaa ngi nam ma dugg dëkk boo xamante ni ña fay sujootal Yàlla ñu néew lañu. Kon nag boo demee ci dëkk ba, na ngay baril looy sujootal Yàlla." Mu ne ko itam: "Uzkurillah fa innahu awnun laka ala ma tatlub." Mu ne ko itam: "Maa ngi lay dénk ngay sax ci tudd Yàlla, di ko fàttali, di ko fàttaliku, di zikar lu bari." Nee na ndax zikar daf lay dimbali ci lépp looy wut di ko sàkku. Waaw, kon yéen mbokk yi nga xam ne ay jullit ngeen te namm ngeen a sellal, su ngeen fi jógee te di dem ci réew yu mel ni Amérique, nga xam ne ña fay sujootal Yàlla bariwuñ, wala réew yu mel ni réewu Europe yi nga xam ne ña fay sujootal Yàlla bariwuñu, soo fa sujootalee Yàlla danga fa am yiw yu bëree bëree bëri, ndax Yàlla fa ko kenn faalewul, boo ko fa faalee rek muy mbégte ci moom. Mu mel ni itam li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal te moo di na sax ci zikar, ndax zikar daf koy dimbali ci ay aajoom. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebe Abdullah ibnu Rawaha, te ba mu demee itam noonu la fa nekkee woon. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare bii di xare Mu'tata, gannaaw ba nga xamante ni Yàlla dogal na jullit ñi wàññeeku, ki ko njëkk a indil xabaar moom la ñuy wax Ya'la bnu Umayya radiyallahu anhu. Ya'la bnu Umayya dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour wax ko ne ko rey nanu Jaafar, rey nanu Zeyd, rey nanu Abdullah ibnu Rawaha, nangam ak nangam ak nangam, pour bëgg ko wax la fa xew, ne ko jullit ñi itam rey nanu ci ñoom 14, 12, maanaam xare Mu'tata Li soldaaru yéeféer yi di bari, li ñuy bari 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 yépp, 12 rekk lañu rey ci jullit ñi. Wante jullit ñi ñoom, li ñu rey ci romain yi, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Waaw, Xaalid ibnul Walid nee na man li ma tëral rek xawma nu mu toll. Moom li mu tëral ci ay nit rek, nee na ci ay yéeféer xamul nu mu toll, rawatina ñeneen ñeek ñeneen ñi nga xamante ni ay jàmbaari jullite leen rey. Kon loolu rek fësal na ni jullit ñi gañe nañu xare bi, ndax mbooloo mu toll noonu, 200,000 soldaar ci 3000 soldaar, 3000 soldaar yi tëral ci ñoom lim bu kenn xamul, te ñoom 200,000 soldaar yi mënuñoo tëral ci jullit ñi lu dul 12. Kon ndim kon ngañaay ga jullit ñee ko moom. Léegi Ya'la ibnu Umayya bi mu ñëwee ci yonent bi, daf ne ko, dafa ñëw ne ko: "Dama la indil xabaaru xare Mu'tata." Yonent bi ne ko: "In shi'ta fa axbirni wa in shi'tu axbartuk." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Bu la neexee nga wax ma, wante la ma li nga ma nar a wax yépp, Yàlla won na ma ko, xam naa ko. Kon bu la neexee nga wax, bu la neexee itam nga bàyyi ma rek ma wax la." Ya'la bnu Umayya ne ko: "Axbirni ya rasulallah li asdaada yaqinan." Mu ne ko: "Yow yonent Yàlla bi, maa ngi lay ñaan nga wax ma, ndax soo ma waxee loolu dana yokk sama pas-pas ci yow, dana tax ma gën la gëm, ndax loo fekkewul wax ma na mu demee yépp, man mi ko fekkee, loolu dana yokk sama gëm Yàlla." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy nettali nag xare bi na mu commencé ba na mu jeexee. Waaw, lam ko nettalee yépp noonu la amee. Moo tax moom Ya'la bnu Umayya daal di giñ ne ko: "Walladi ba'athak bil xaq ma tarakta min xadithihim xarfan waxida wa inna amrahum la kama dakart." Mu ne ko: "Yow yonent Yàlla bi, giñ naa ci buur bi nga xam ne moo la yónni ci dëgg, bàyyiwuloo aw xaraf ci xabaaru Mu'tata, lépp nga ma wax, te itam ni nga ko waxee noonu la." Waaw, ni nga ko waxee noonu la. Kon Ya'la ibnu Umayya moom loolu yokk na ak ngëmam. Waaw, yokk na ak ngëmam, ngëm Yàlla am gën na caa dëgëre, mu gën a xam ne kii Yàlla yebal de ab yonent la, benn sikk amu ci. Moo tax ñu ne ci li Saïd ibnu Mansour bind, historien bu mag la, nee na Zeyd ibnu Xaritha ak Jaafar ibnu Abi Talib ak Abdullah ibnu Rawaxa, nee na ñu ngi leen bokk suul ci benn bàmmeel. Waaw, ñu ngi leen bokk suul ci benn bàmmeel. Mbokk yi, am na ñoo xam ne sax danañuy faral di weddi ne mbugalum bàmmeel amul, ndax am na ñu ne ndax léeg-léeg nga gis bu fekkoon mbugalu bàmmeel am na, naka la ñuy, ndax bu njëkk ba nit daan nañ ko boole ak ay nit suulandoo. Kon bu fekkente ni mbugalu bàmmeel am na, ñooñu ñu suulandoo, naka la kii di nekkee ci xéewal ndax ko baax la, kële nekk tabarkal la ci fitna ndax ku bon la? Maanaam léeg-léeg xam nga sax ñii ñu bokk suulandoo ñépp ay nitu àjjana leen, wante léeg-léeg xare am wala feebar ñëw, ñu bari dee ca ba nga xamante ni suul par kenn dafay nekk lu jafe. Dañuy boole ay nit rek, gas kàmb bu mu xóot rek, ñu suulandoo leen ci.
Ko defee ñu baax ñi ak ñu bon ñi ñëppay jaxasoo foofu, naka la fa mbugal mën a amee? Waaw, kii mën a nekk ci xéewal, kii nekk tabarkàlla ci ay musiba, loolu naka la mën a nekkee? Ah, loolu jaaxaloon nañu bari, ba tax na ñi bëgg a weddi mbugalu bàmmeel, ñoom foofu la ñu jaar pour weddi ko. Li ci ñenn tontu moo di ne ñooñu ñu boole sulandoo leen ci benn bàmmeel, ñii baax ñii bon, loolu jaaxal la ba nga foog ni mbugalu bàmmeel amul. Misaal bi moo di yow mi nga xam ne danga bokk ak ñetti nit tëdd ci benn lal, ngeen dend ci benn néeg. Yow nga tëdd nekk ci xéewal, ñu fal la buur, ñu lay teral, takkal la ay ndombay tànk. Kële moom mu ngi gént nekk ci àll, ay gaynde sëxëtoo ko. Kële moom mu ngi gént nekk ci xuloo. Xam nga kenn ku ne la muy daj ci nelawam moom rekk a ko xam, te teewul ñoo bokk lal bi, ñoo bokk néeg bi. Wante ki gént nekk buur, kooko ngi ci xéewal. Waaw, ki gént ay gaynde saxatoo ko, kooku mu ngi ci musiba. Ki gént di xuloo, kooku mu ngi ci fitna. Su ko defee nag, bokk néeg beeg bokk lal bi taxul ñu bokk lu ñuy gént. Kon bokk bàmmeel bi itam taxul ñu bokk lu ñuy yëg. Mën nañoo bokk benn bàmmeel, kenn ku nekk nag tabaarakallahu la ngay yëg ci sa bàmmeel yaa ko xam, yaak Yàlla. Kon daal mbugalu bàmmeel am na, na muy amee nag kooku Yàllaa ko xam. Kon loolu rekk lañu ciy wax ñi nga xamante ni ñoom dañu weddi ne mbugalu bàmmeel amul. Mbugalu bàmmeel am na. Kon ñetti saxaabi yu baax yooyu ñoo bokk benn bàmmeel bu ñu leen suul. Yàlla na ngërëmal Yàlla nekk ci ñoom. Kon xare bii di xare Mu'tata, mën nañu wax ne jeex na. Waaw, intahat hadihi algazwa bi najaati aljeysh al islami min an yaqaa farisatan li jeysh al kufr. Ñu ne xare bi di xare Mu'tata mu ngi jeexe ci mucc gi nga xamante ni soldaar ya demoon mucc nañu ko, ndax lu néew ci ñoom ñoo faatu, te moo di 12 soldaar. Mucc na itam ci ne mujjul nekk di lu ñu jàpp ci loxo yi yéeféer yooyu nga xam ne armée bu fatt lañu amoon, nga xam ne mujj nañ leen wër lu tolloog juróom-ñaari yoon, ëppee nañ leen ko. Te itam seeni ngànnaay bëri, seeni fas bëri, seen tabarkàlla lekk doy, seen lépp doy, te mënuluñu jullit ñi nga xamante ni ñu ngay bëgg a dee ak xiif, ñàkk ngànnaay, pas-pas rek lañ doon demee. Kon bu jullit ñi dellusee, lim bu néew wàññeeku ci ñoom, loolu ak ngañaay la. Moo tax bi nga xamante ni Xaalid ibnul Walid dellusi na, kooku nga xamante ni moom la Yàlla tuddee wala moom la yonent bi tuddee sayfullahi almasluul, Yàlla commencé feeñal darajaam ci xare boobu. Ba mu dellusee, wax neen ne xale yu ndaw ya doon nañu jël suuf di leen ko xëpp, di leen wax ne dangeen a daw. Waaw, dangeen a daw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen dawuñu de, ñii di ñoo di karraaruun yi, ñii ñoo ak yéeféer yi ba yéeféer yi daw, waaye ñii dawuñu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam défendre na leen, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo tuddee xare boobu fatx. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam samma hadihi algazwa fatxan wa samma alladina aadu ila almadina karrara. Ñi nga xamante ni ñoo jóge ca xare ba, mu tuddee leen àkkkat yi. Àkk nag mooy kuy dëtmal sa noon. Waaw, kuy dëtmal sa noon di xeex ak moom te deltuwuloo gannaaw. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee armée boobu jóge woon Mu'tata. Moo taxoon ñi leen doon xëpp suuf daal di deltu gannaaw, yonent bi tere leen ko, ne leen ñii ñoo di karraaroon yi. Li dëggal di wane ne jullit ñi ñoo gañe ci xare boobu moo di ne nangoo neen fa alal ju bari ci yéeféer ya. Waaw, maanaam mànge neen fa alal ju bari, te ñoom jullit ñi kenn màngul ci ñoom dara, kenn jëlul ci ñoom dara. Waaw, ki nga xeexal ba nangu mbubbam, wala nga nangu mbaxanaam, wala nga nangu dàllam, te moom nanguwul ci yow dara. Waaw, loolu wane na ni tabaarakallaahu yow ci sa bopp yaa ko gañe, yaa am ndam ci kawam. Nee na itam lii gën a wane ngañaayu jullit ñi ba tey moo di ne lim bu néew bi wàññeeku ci ñoom ak lim bu bari bi wàññeeku ca yéeféer ya. Moo tax Xaafis Ibnu Kathir wax na ci taarixam ne hada azimun jiddan an yuqaatila jayshaani mutacaadiyaani fi ddin, axaduhuma wa huwa alqilla allati tuqaatilu fi sabilillah wa iddatuha 3000, wa uxra kaafira wa iddatuha 100,000 muqaatil min arruum 100,000, wa min nasaara alarab 100,000, tatabaarazuuna aw yatabaarazuuna wa yatanaadaluuna, summa maca hada kulli laa yuqtal min almuslimin illa 12, wa qad qutila min almushrikina xalqun kathir. Hada Xaalid waxdahu yaqul: laqad indaqat fi yadi tiscatu asyaafin wa ma baqiyat fi yadi illa safxatun yamaniya, fa maada tara qad qutila bi hadihi al asyaaf kulliha. Mu mel ni Xaafis Ibnu Kathir wax na ci taarixam ne puukare la bu rëy ci jullit ñi, ñaari diine daje, te moo di diine nasaraan ak diine lislaam ñoo daje, ndax romain yi ñoom ay chrétien leen. Nee na te ñaari xare yooyu ba ñu dajee, xare bi bari na lool, ndax ñoom romain yi ci seen bopp 100,000 lañu, nasaraan yi nga xam ne ay arab lañu di 100,000, 100 bale fekk 100 bale muy 200,000, fekk si 3000 soldaar ci jullit ñi. Te Xaalid mi nga xam ne moo jiite xare bi nee na moom la mu rey ci bakkan kenn xamul nu mu toll. Nee na loolu moom boroom xam-xam boobu ñuy wax Xaafid Ibnu Kathir ci téere bi mu bind, nee na loolu daal day wane ne jullit ñi daal ñoom ñoo am ngañaay, jullit ñi ñoo di jàmbaar. Kon nag yey na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tuddee leen alkaraaroon, tuddee leen akkkat yi, tuddee leen jàmbaar yi. Waaw, moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne: Qad kaana lakum aaya, qad kaana lakum aayatun fi fi'atayni iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fi sabilillahi wa uxra kaafiratun yarawnahum mithlayhim ra'yal ayn, wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yashaa, inna fi dalika la ibratun li ulil absaar. Mu mel ni yéen ya borom bi subhanahu wa taala naw na jullit ñi nga xam ne ba ñu ne jàkk yéefir yi ak seen lim bu bari, ñu xam nit ñi duubul nañ leen ay yooni yooni yoon. Nee nañu sax ci seenu pas-pas, nee na di xeex, di xeex, di xeex, di xeex te yaakaar ndimbalu Yàlla ba Yàlla xëy Jàppale leen, dimbale leen ci ngañaayam ak ndimbalam. Nee na loolu de, képp ku di boroom xel war nga caa waaroo, xam ni jullit ñi Yàlla leen dimbali. Am na beneen force bu jàppale jullit ñi. Force boobu nag moo yebal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko jàppale ba lislaam tas. Te lislaam du dañ di yaatu, lislaam du dañ di nekk doole ji nga xamante ni mooy diriger monde bi. Kon wa innana nara anna hada yushbihu ma qarrarahu Allahu taala min anna 20 sabirina yaglibuuna 200. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nim daan ñaaxe rek saxaaba ya, daawul dañ di leen gëmloo ne liy gañe ci xare yi du kenn ku dul Yàlla. Kon nag 20 soldaar yu taxaw jàmmaarloog 200 soldaar, 20 soldaar yooyu buñ dee jullit te seenu ngëm wér, war nañoo wóolu Yàlla ci ne ñoom ñooy gañe. Waaw, war nañoo wóolu Yàlla ci ne ñoom ñooy gañe. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala wax ko ne: yaa ayuha nabiyu xarridi almuminina ala alqital, in yakun minkum 20 sabiruna yaglibu 200, wa in yakun minkum 100 yaglibu 1000 min alladina kafaru bi annahum qawmun la yafqahun. Te lii moo di dëgg. Borom bi subhanahu wa taala nee na yonent bi ñaaxal jullit ñi ci ñu ñeme, ñaax leen ñuy xare, ñaax leen ñuy xeex ci sama ndigal. Bu ñu yaccaaral, bu ñu yambare, nanu góorgóorlu. Xam nga léegi nag, bu njëkk ba xeex ci jaasee am, wante léegi nag xeex ci pilim moo am, xeex ci ay discours, xeex ci tabaarakallahu tëral ay pexe ci nu lislaam bi jëme ca kanam. Tubaab yi wala boog nooni lislaam bi indi nañu seeni pexe ci agression culturelle. Fu ne ñu ngi fay jaar rek pour seet nu ñu yàqee diine ji. Te mën nañu wax ne jumtukaay yi nga xamante ni mooy jumtukaay yi gën a mag ñu koy xeexee, mu di presse bi, lu demee ni ki rajo yi ak télévision yi. Am na mbooloo mu jóg di ci xeex ci programme yi nga xam ne ñu ngi koy tëral ci télévision yi ak rajo yi, surtout nag suñu mbokk yi nga xam ne dañuy tëgg musique. Yenn clip yi ñuy génnee, lu ci bari yiwu ci wala dara yiwu ci, parce que musique moom mooy jumtukaayu seytaane. Waaw, mooy jumtukaayu seytaane. Waaw, Yàlla seytaane daf ko waxoon ne ko comme am nga ay noddukat ci sa jàkka yi, man tam dama bëgg nga wutal ma ay noddukat, wala nga bàyyi ma may wut ay noddukat. Yàlla ni ko wutal, mu ne wut naa musiciens yi ñu may noddal. Kon nga gis ne kon ñoom ñooy noddukatu seytaane. Fu ñu wootee rek ñëpp daje fa. Xam nga noddukat bi bu noddee ci jàkk ji, ñëpp ñëw julli si, képp kuy jullit rek ñëw julli si. Noonu la musiciens yi mel, ñoom itam bu ñu noddee tabaarakallaahu ci musique bi.